La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum. Tey de ñu ngi fi teew ngir jottali ak cant. Cant goo xam ne mi ngi tukkee ci mbokku taalibe Wakana Haqqan Touba Lausanne ci turu jëwriñ sëñ Cheikh Sylla, ndax moo fi waroon teew sax def cant bi tey, waaye yaramam dafa xaw a sutante, moo tax mu jox ñu ndigal ci ñu jottali ko kàddu cant yi. Cant gi nag li ko waral mooy seen teewaay yéen ñëpp, mbokk taalibe Suisse yëpp, ba ci en dehors de Suisse sax am na ñu fa jóge ñëw ci bis bi. Sëñ Madiaw Niang moo ko woote, di taalibe Cheikh Ibra bu dëggu teey te léppam Cheikh Ibra la, ñu mën ko ko seedeel. Moo woote woon ak cant, tuddee ko première édition ci ndigalu sëñ Mbàkke Fall alxuraan, sëñ Basiru Fall alxuraan mi sëriñam, ak ndigalu sëñ Cheikh Jëmb Fall la ko def. Mu doonoon bis bu am solo, fu ne taaliba jóge fa ci Suisse ñëw dajaloo ngir màggale ko maam Cheikh Ibra. Muy mbir moo xam ne nag ñun ñëpp ci am mbégte, ndax maam Cheikh Ibra lu ne jagoo na ko, ndax jaayanteem ci sëriñ bi ak dimbal bu mu ñu dimbali ba wan ñu bunt bi jëm ci kër sëriñ Touba. Te comme ni ko alxuraan waxee rek, wa aatul buyuuta min abwaabiha, su dee da ngeen nar jàmm ci kër, fexe leen ba bu ngeen di dugg jaar ci bunt ba. Ñun nag suñu bunt mooy maam Cheikh Ibra Fall. Ñu ko doon sant ci bis boobu. Bis ba nag lañ fa def mooy li ñu sëñ bi digaloon rek. Sëñ Cheikh Jëmb Fall daf ñu ne na ngeen tàmbalee ci Cheikh Ibra, yam ci Cheikh Ibra. Te alxuraanul karim lañ tàmbalee woon bis bi. Mbokk taalibe Lausanne yi ñëw, ñu jàng fa alxuraan, am jeneen jëmm, yeneen jëmm yu jàng alxuraan, ñu boole lépp muy kaamil yu bari. Kaamil ya nag sëñ Madiaw jébbal ko ndeyam bi nga xam ni ci bis boobu la yàlla dogaloon mu làqu ci, jébbal koy tantaam bu génn àdduna ca bis ba, ak maam Cheikh Ibra Fall. Ñooñu la jébbaloon yoolu kaamil bi. Kon yàlla na ko yàlla fay moom sëñ Madiaw jëf jooju mu jëf. Biñ paree jàng nañ fa xaside sëñ Touba yi ak waa daayira Touba Genève, seen kuréel bi ñëw nañu barkeelu ci ay xasida. Ba ñu paree it sikkar nañ fa sikkar su am solo di mbokk Berne yi, Zurich ak feneen fu bari ci Suisse, mënuma lim lépp, jàpp ci sikkar bi. Biñ paree sëñ Mamour Ndaw def fa waxtaan wu am solo ci jëm ci maam Cheikh Ibra Fall, jàjjiwaat nu, gën a leeral yu bari yoo xam ne lu ñu umpale woon la ci Cheikh Ibra. Ndax defaru ci sëñ Touba mooy xam Cheikh Ibra. Bis bu ñu xamee Cheikh Ibra ak la mu woote rek, daañu defaru ci sëriñ bi, ndax moom moo yor clé yi, bunt caabi yi ibbi bunt yi jëm ci sëriñ bi. Ba loolu jeexee nag, xewlu nañ fa itam xewal yu am solo, muy njabootu ñangeen gi nga xam ni ñoo jàppale sëñ Madiaw, muy ay sëram, muy ay frère am, jaayante ci bu wér, taxawu ko taxawaay bu rafet bu sedd xol. Di leen ñaanal ñoom it lépp lu ñuy séntu yàlla na leen yàlla defal lu weesu seen jort, ba lii ñu koy mën at mu nekk, te saa yu ñëw seen poos fees dell ak xaalis nag, ba ñu mën ko def ci barke borom Touba. Kon daal loolu lañ doon bëgg jottali mbokk Suisse yëpp, di leen gërëm, di leen sant, te di leen séntu nag dëwën ak jàmm, bis bi gën a gën a gën a màggati, gën a teguwaat ci yoon, te lépp ci seen loxo lañ koy teg. Te Majmahun Nurayni bi nga xam ne am nañ ci yéene muy boole daayira Suisse yëpp, sama borom may ñu kàttanal ñu ba ñu mën ko mottali, ba dëwan ñu fay taxaw taxawaayu booloo waa kër Suisse yëpp. Xëy na sax kër sëñ Tuubaa bi ñuy yéene su boobaa suñ borom dimbalee ñu ko, ndax Suisse moom li ci ne mooy communauté mouride bii fi nekk taxu koo yaatu trop, ndax dëkk bi ni mu bindoo la. Waaye jamono yi ñu ngi gis mbokk yi jóge Italie ak Espagne, te ñu ngi leen di encourager bu baax ñu gën a ñëw Suisse, ndax buñ ñëwee gën a dooleel yoonu Sëriñ Tuubaa bi fii, Kon nag lii appel la di ko jëmale ci mbokk taalibe yi, ku fi wërsëgam nekk rek bu ñëwee sëriñ bi dina ko jàppale ba mu ne fi, ndax lu mbooloo mi gën a yokk mu gën a baax ci liggéeyal sëriñ bi. Kon noonu lay tëjee sumay kàddu te di leen dolli sant bu baax a baax.
Di tàmbali nag di ziar suñu xalif bu baax bi, sëñ Touba, sëñ Muntaxa Basiru, di yeesal suñu jébbalu ci moom. Tey sant sëñ Madiaw mi toog, tàmbali ci moom, ndax man de dama ko doon wax jawrin Bamba Sow, sëtëb murid laa, doomi murid laa it, waaye dafa mel ni ak càggan ba doon na ma dal, ndax boo bëggee xamam mbir te xamoo bunt ba, sàggan dinaa la dal, te damay ragal ne am na mbokki taalibe yoo xam ne lu mel noonu naroon leen dal. Ca càggan bi naroon jóge nag mooy ku ñuy wax baabul muridin, nga ne yow murid nga, bëgg jëm ca yoon ba, bëgg caa sax, te xëy na am na ay jikkoom, ay jëfam ak i kàddoom yu la xaw a réer. Kon sëñ Madiaw mii def bés bi, organiser ko ba ñu mën cee leeral xam-xam, ñu mën cee xam loo gën a xam bunt bi, gën ko ràññee, gën a xam fu ñuy jaaree yoon bi, dañ ko ciy sant bu baax. Yal na ko suñ borom fay lu passé yoolam, barke borom Touba. Waaw, wax ji nag dañ koy gàttal, gannaaw ku ne dafa war a wax, te li ci am solo suñu jawriñ wax na ko, dañuy topp ci gannaawam rek. Waaw, di sant it seen Cheikh si la mi nga xam ne mooy jawriñ daayira bi, waaye tey gannaaw yaramam neexul newu fi. Waaw, sëñ Madiaw daal yàlla la suñ borom fay, barke borom Touba. Waaw, dañuy daal di yemale wax ji foofu nag, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu nit ku nekk sa tur ak si sa sant. Di commencer tout d'abord à remercier mon frère Madiaw mu organiser sant sa maam Cheikh Ibra bi première édition. Mu doon li nga xamante ni ñun ñëpp am nañ ci mbégte, kontaan nañ ci, di ko ñaanal aussi yeneen édition yi mu bëgg organiser, sëñ bi mottali ko nu fekk ñun ñëpp, mu doon réussite, ñëpp wuy sunu fu nu mënti jógee, Europe ak Sénégal et à travers le monde. Vraiment ñun ñëpp am ci mbégte, di ñaan aussi yeneen édition yi moom balaay kenn di taxaw sax ñoom nu taxaw. Donc man aussi voilà, dama wax wax bu bare, mais daal maa ngi ñaan Yàlla daal lii moom sëriñ bi xoromal ko ba nga xamante ni waxuma sax première, deuxième, troisième édition, wante génération génération sax taan ko fekke. Donc maa ngi gërëm ñëpp.
Sëñ Madiaw nag maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Waaw, ndax li mu def du ngóora, du jàmbaar, ndimbal la. Maam Serap Fall ko awale ci moom, waaye ñëpp ko bëggoon a def. Waaw, di la sant bu baax, di sant Pape Samb mi it, ndaxte moom FEDEMS bi, fédération bi ñu formé fii, lépp ci Pape Samb mii la. Même ñëw bi fi ñu ñëw sax, waaye ñoom sëñ Jim ak ñoom kii, lépp moom mii la, Pape Samb mii. Waaw, ndaxte moom dafa effacé wu, waaye lépp mooma. Waaw, sëñ Bamba Sow, di la sant bu baax yow it, di sant sëñ Mamoun, waaw, di sant sëñ Ñang, waaw, di ñaan nag ba bu déwénee ma ànd fekk ba Baye Fall yi nekk Italie yëpp, ma jëlee leen indi leen ak Allemagne. Waaw, kon jaa ngeen jëf.
Di sant Serigne Touba mu waral lii, maam Cheikh Ibra Fall. Di ñaan Yàlla nag bu déwénee tamit nu amaat si lu kawe suñu jot. Ñun ñiy bokk ndeye baay booloo jàpp si loxo Madiaw muy sunu càmmiñ, bu déwénee Yàlla bàyyi ko fi mu fekk ka sa talka sa mën ka su mu am ci lu kawe sunu jot lu weesu lii. Liggéey Serigne Touba rek moo nu yëkkati, mu nekk liggéey bi nga xam ne liggéey bu neex sunu xol, ñu liggéey maam Cheikh Ibra Fall. Di sant tamit sama mag yi toog, di sant sama mag bu góor yi toog. Yàlla gën nu boole, Yàlla dàqal nu seytaane, Yàlla boole nu fëgg bopp yi, delloo si xel yi, boole ñun ñëpp nu nekk benn, bu nu mën gën a amati doole di liggéeyal ci maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba. Moo ngi koy ñaan si barke Seydina Mohamed.
Mbir mi nag nekk na mbir mu nga xamante ni ñun suñu bopp sax daf ñoo Daf ñoo dépassé. Waaye ndax duñu sumb Madiaw ni dama bëgg sant, waaye sant sama sëriñ mu tombeel sama anniversaire, tombeel sama anniversaire yaay, comme nu leen ko sëriñ Bamba Sow waxoon, mu jour bu sunu yaay di génn àddina, moom jour boobu la am 2 at. Donc chaque fois mu nekk jour bu nga xamante ni day nekk bànneex ak naqar, ndax boobu xale gën na nekk xaleel, suñu xëyee di ñuy wàcce kaamil, di ñuy gisee si guddi jotee mu ni papa dama bëgg anniversaire. Donc tey mu toog ba mën a sant, ba mën a def lu mel nii. Donc ñun itam ñu ngi sant rek sunu borom bi di wax daal alhamdulilah. Donc di sant Madiaw si lii mu def, woote ka ñëpp am si mbégte, mais ñëpp si am mbégte, ñëpp amul ku ma woowul man, ku ma woowul remercier ma. Mel na ñun daal ñun ñëpp ko organiser, wala ñun ñoo ko xalaat, moo ko xalaat, waaye dafa mel ne ñun ñëpp ñoo ko organiser. Donc ñu ngi ñaan yal na Yàlla yokk doole yi, may ñu gudd fan ak wér gi yaram bu ñu fekkee ay at yu bëree bëree bëri, di def ay édition yu bëree bëree bëri. Maa ngi leen di sant, di sant, di gërëm nag ñu jàpp, ñu ñu jàppale, ndax ñu ngi naan ñun, mais am na ñu si nekk. Xam naa Madiaw dana si wax sax plus, mais dafa am ñu dëkk si dëkk bi nekk ak ñun, mais taxawuñu. Nit jóge na ba bitim réew si jàpp si, muy doon Laari Sarr wala ñoom ñu waa Roqee Jum, ñoom aasi ñu nekk fi si réew mi, di ñëpp si jàpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Sénégal, bàyyiwuñu Fatim, bàyyiwuñu Latak Bamba, ñu nga xamante ni taxaw nañu si Madiaw di simmeeku di solu rek ndax bégte ndax mbis bi. Donc daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen di ñaan ci déwénee yàlla nañu fi toogaat ba fekkee waat lii, ba toog di si waxtaan. Wasalaam, ngeen baal ma àq.
Am digal nag ci jotale ay kàddu cant ci mbooleem délégation yi nga xam ne ñëwoon nañ ci cant bi nga xam ne suñu mbokk taalibe sëñ Madiaw Niang moo ko doon organiser fii ci Touba Lausanne di samedi bi ñu génn le 8 février. Di jiital ci délégation yi suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ba Touba Genève ci njiital sëñ Mourtala Mbuub ak sëñ Abdou Dieng ak délégation bi ci àndoon yëpp jóge Touba Genève. Di nuyu bu baax suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jógoon ba Touba Bal ci njiitalu sëñ Yaaram Diop ak sëñ Birane Niang ak mbokki Baye Fall yi ñu àndaloon yëpp. Di nuyu bu baax di siyaare suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jógee Touba Fall Zurich ci njiital sëñ Mohamed Izazi ak sëñ Mamadou Samb mi nga xam ne moo jógee ba Thurgovie ñëw teel a ñëw jàpp ci bis bi. Di nuyu bu baax di siyaare suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jógee ba Neuchâtel, Touba Neuchâtel, ci njiital sëñ Amadou Ndaw ak sëñ Cheikh Thiam ak mbokk taalibe yi ñu àndaloon yëpp. Di nuyu bu baax di siyaare suñu mbokk taalibe suñu jëwriñ sëñ Njaga Aaw jóge ba Touba Yverdon jiite Touba ca kanam ak soxna Penda Ñing mi nga xam ne moom la àndaloon. Di nuyu bu baax di siyaare suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jógee ba Genève tamit ànd ak sëñ Aline Badara Diop Baye Fall, bokk ci daayira Genève bi, waaye mu ànd fekk mbooloo mu takku ci ay Baye Fall jóge Touba Genève, sëñ Aline Badara Diop. Di nuyu bu baax di siyaare sëñ Mbay Seck moom tamit jiite yore Touba ca kanam sa Annemasse, ñëw na fi ànd ak mbooloo mu takku. Di nuyu bu baax di siyaare sëñ Cheikh Ndong sa Touba Berne ànd ak sëñ Maodo Sylla ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jóge woon Touba Berne yépp. Di am mbégte lool di jotale tamit ay cant ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daayira Wakana Haqqan Touba Lausanne ci njiital sëñ Cheikh Sylla ak sëñ Bamba Sow mii toog ak sëñ Mamour Niang, sëñ Mamour Nda, sëñ Mamour Dioum ak sëñ Ama Mbay ñi nga xam ne ñoo yore daayira Wakana Haqqan Touba Lausanne bi ak suñu jëwriñ Soxna Fan Mbàkke. Di jël cant yi tamit di ko teg ci sëñ Abdou Crespin mi nga xam ne moo yoroon organisation bi. Wax dëgg Yàlla di ko cant, di ko sant bu baax ndaxte jàpp na ci liggéey bi ak ñi ma àndaloon ci organisation bi yëpp. Di nuyu bu baax di siyaare tamit suñu magum taalibe sëñ Lamine Fall jóge ba Touba Genève Carouge, moom tamit wax dëgg Yàlla bis bu mu yëgee bis bi rek dafa jokkoo ak sëñ Madiaw Niang, mu daldi woo sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Aline Badara Ndim ñi nga xam ne ñoo nekk Lamp Fall télévision, nekk Jazbul Murid tamit. Boo leen ko waxee tamit ñoom tamit ñu jàppandel lool ñëw fii ci Touba Suisse jàpp ci bis bi couvrir ko depuis une semaine ñi ngi fi ak ñun. Wax dëgg Yàlla di leen jaajëfal bu baax, liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall bi fii Suisse wax dëgg Yàlla yóbbu nañ ko fu kawe. Kon nag Yàlla na leen Maam Cheikh Ibrahima Fall fay ñu ànd ko ñun ñëpp.
Balaa ñu tàmbale si kàddu yu waxtaan nag, ñu siyaar sunu sang bi sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, te di ko ñaanal tamit Cheikh Juma Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi muy naala maamam nu mën ko fekke. Noonu la koy ñaanalee nag sunu sang bu sunu yaakaar tey ak ëllëg, Mouhamadou Bachir Fall alxuraan, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, kii nag moom ay kàddu cant la, cant ndaxte dañu amoon mbégte lool. Mbégte bi moom li ko waral moom mooy cant bi nu taxawaloon ngir fësal xamal kuy Maam Cheikh Ibra Fall. Nga ñëw taxaw nu, teewe nu si, gunge nu si ak ay waxtaan yu am solo. Nu mu doon mbégte bu am solo lool, macha allah. Kooku moom noo ngi cant bu wér a wér wér wér. Li ko ni ko wolof di waxee rek, feccum liir su neexee rek yaay jaa tëy si mbagg. Donc tey moom amoon nañ ñu bëri ñoo xamante ne taxawoon nañ si ba sa Sénégal si di nekk suma sœur bi waxee rek, ñaw beeg jàpp barkeelu beeg lépp lépp jóge na Sénégal, macha allah, ñëw fii di yegg. Kàddu maam Cheikh Ibra Fall bu sell boobu nag naan góor jàpp góor, góor jàpp yàlla nag tey la ko firndeel, ndaxte xew-xew bi ma koy door lu ndaw la woon. Waaw, su may mbokk taalibe na sëñ Lamine Fall mu waxtaan ak moom ni ma nag ah da nga siy dugg nag ñu dem jëli ji waa Lamp Fall TV, ndaxte maam Cheikh Ibra moom la gën lan ko war a jox, la gën lool nag mënuma ko woon, antunu ma ko woon. Waaw, am ñu mu mënoon wóolu rek ñu teg leen sama wet, muy sama ay mag, sama ay mag yu góor, mag yu jigéen, ñiy jàpp si togg yi, ñiy jàpp si billet yi, ñiy jàpp si leneen ak leneen, ba bis bi ñëw mën a mel nii mu mel, kawe sama njort, doon lu kawe. Waaw, sëñ Cheikh Ngounda Bachir bu sama taw sëñ Bassirou Fall alxuraan doon na ma wax de, naa ma ah ñang de demal de, lii de daas cant bi daas am lu kawe sa njort, te noonu dem rek daan daa dem ba gisal sa bopp, ndax ka ngay wooteel la daal. Waaw, dëgg la nag, ka ma doon wooteel nag moom xëy na man maa tuuti woon bët rek, waaye dem naa ba mën a gis nag, macha allah, moom lu rëy moo fi am. Xëy na di si yokkaat rek ni kontaan naa lool, ndaxte Suisse bi yëpp a ñëw nag, te loolu moom noonu lu nu sabab ñoo xam ne moom moo lu ñoroon daal mooy Suisse bi yëpp, ndax la fan yi yëpp noo ngi taxaw di wut lu tudd FEDAMS di ko taxawal, am sunu kër Sëñ Touba, amee sunu benn adiya commun, amee sunu ay xew-xew ak sunu ay yëngu yëpp si yoonu murid nu koy defandoo ñu ñëpp. Naka sëñ Cheikh Fall jëm sante rek nuy yëkkatandoo di tegandoo, loolu moom noo ngi si doon taxaw, te bis bii firndeel na ko. Waaw, ndaxte borom bis bi la nag moom maam Cheikh Ibra Fall bi woote moom rassemblé na ñëpp ba nu ñëpp nu daje nu toog. Cant yi nag moom mënu ma ko woon def moom matal ko yëpp te du mu si boole moom sumay benn mbokk taal bi. Daan naa wax ni sama benn ki denc sama sœur bi dama ko doon wax ni que ah man de su may ñaan damay ñaan doon taalibe na yow. Fax nag yàlla nag won ma nag ni ma am naa beneen exemple bu la gën a jege. Waaw, kooku moom dëgg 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 di ko sant spécialement, yàlla nag fi yàlla bàyyi may ko gën a ko may kàttan, muy sëñ Pape Samba, may ñaan yàlla may ko kàttanal ko tax kii ko, ndaxte macha allah macha allah moom man su ma koy xool sax man damay am gàcce, ndaxte damay gis bu baax que ni man donc des na ma daal, des na ma bëri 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 bëri, donc nekk guma taalibe daal, macha allah, moom dañuy roy si moom rek di ñaan. Waaw, loolu na ni sante nag mbokk taalibe yëpp ñi nekk si Wakana Haqqan, ku lim juum, waaye Wakana Haqqan, waa daayira Touba Genève, Touba Fall Genève, waa Zurich moom spécialement, ndaxte ñoom noo ñëw ak baal xew-xew bi, ndaxte seen xew la woon ni ñëpp yoonu Baye Fall, waaye yaatal nañ ko, taxawu nañ ñoom ñëpp ba ñëpp ku si nekk ba nga ñëwee gis nga si sa bopp. Waaw, noo ngi sant ñëpp nag di leen di gërëm, muy Suisse ak muy Sénégal fépp, te di leen di jox rendez-vous incha allahu rabbi le 6 février 2021. Xam naa donc du ñàkk nag balaa ci dernier trimestre du mois nag daanu joxe date ak exactement lieu du mois ak programme yëpp buy défini, mais donc date bi moom na ngeen ko agendé nag le 6 février 2021 incha allahu rabbi si Lausanne, canton de Vaud, ñu defaat suñu deuxième édition. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha